Mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube Rewmi TV Officiel ngir ngeen di mën a déglu seen revue de presse ak Abdou Khadre Seck.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen di may seen revue de presse.
Dali na jàmm, ñoo àndi xëyër yéen kay ñu xëyandoo. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Mansour Faye, maire bu Saint-Louis, dafa bëggoon a génn Sénégal dem ci bitim réew, waaye nag loolee dañu ko lànkal. Ndax moom Mansour Faye démb la xëy jël ay bagaasam dem ci aéroport international Blaise Diagne, bëggoon a génn réew mi, bëggoon a dem diwaanu Paris la France, jaare fa dem ci diwaanu Jidda, maanaam ngir amar ab aju Makka, maanaam ab umra. Waaye nag loolee moom Mansour Faye dañu ko daal di gàntal. Moom ci boppam moo ko daal di xamle, nee na amul benn yoon boo xam ne maanaam jëmale nañu ak topp ci moom, wala enquête boo xam ne ubbi nañu ko ci moom, wala ay tuuma yoo xam ne gàll nañu ko ci ndoddam. Moom Mansour Faye ne loole dama ko bëgg a yëgal ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew. Yéen kay gi du L'Observateur xëy duñuy xibaar naan ñu Mansour Faye mi nga xam ne ni ki démb moo dem ci AIBD, ci aéroport international Blaise Diagne, bëggoon a jël roppalaan bi, maanaam ñu ne ko mënoo fee jëlee ak roppalaan. Loole moo metti lool rakkam ji di Marème Faye. Marème Faye Sall ni ki démb yëkkati na ay kàddu, nee na li nga xam ne moom la ñu def Mansour Faye loole nag ak jaay doole la, waaye nag loolee amul benn yoon boo xam ne jóge na ci dogalu justice, décision de justice. Moom Marème Faye Sall nee na am na lu toll ci 9 weer yoo xam ne maanaam ñoo ngi saytu Mansour Faye, waaye nag loole lépp la ko wund bokk na ci di ko jéem a bundu xatal. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk réew mi, bu ñu mënee ñun ñëpp nañu ñu teg loxo. Mansour Faye du ab ragal. Gendarmerie convoqué na fi sama yaay barki de moo Ndiaye, waaye nag ñun pare nañu. Loole kàddu yu Marème Faye Sall la. Yéen kay gi du L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu Farba Ngom mi ñu toppee lu jëm ci wàllum luubal alalu réew mi ba jël ko làq ko jant bi. Farba Ngom mi nga xam ne génn woon na lu toll ci 10 ci immeuble yoo xam ne bi ñu ko xayma 34 milliards la, ngir nag joxe ko ab caution ngir ñu mën ko bàyyi. Waaye nag loolee pôle judiciaire financier dañu ko lànkaloon Farba Ngom, jël ko yóbbu ko ci kaso bi. Moom Farba Ngom nag bëgg naa génn ci kaso bi tàyyiwu ci benn yoon, ndax ni ki démb ay avocat am na beneen caution boo xam ne daan nañu ko yóbbu ca agence judiciaire de l'État ngir nag Farba Ngom ñu mën ko bàyyee ngir mu mën a féex. Yéen kay gi Délibération xëy duñu xibaar naan ñu Ardo Gningue di activiste ni ki démb convoqué nañu ko ci cybersécurité, waaye nag ma ngi ci garde à vue. Tey jii lay jàkkaarloo ak procureur. Li ñu koy toppee mooy kàddu yu ñàkk war ma yoo xam ne daan na ko yëkkate. Yéen kay gi de la Témoin xëy duñu xibaar naan ñu Cité Faysal soo moytuwulee coow lu rëy dina fa am. Mbir mi ca yoon la nar a teere je, ndax am nay ministre ak ay directeur yoo xam ne ñoo ngi dëkk Cité Faysal, te ñooñee ñëpp wax nañu leen nañu jël seeni bagages ak seeni kaaka. Yéen kay gi nee na am nay directeur ak ay ministre. Ousmane Diagne, ministre bi nga xam ne moom lañ dénk wàllum yoon, jamono ji fa la dëkk. Maxime Jean Simon Ndiaye fa la dëkk jamono ji ak Cheikh Issa Sall, maire bu Mbour fa la dëkk ak Maguette Sène ak Aliou Sall. Yéen kaay gi nee na ñii ñëpp nga xam ne lim nañ leen ak ñeneen ñoo xam ne ñoo ngi dëkk Cité Faysal, ñoom ñëpp la ñu wax ñu jël seeni bagage. Ay at yu yàgg-yàgg yoo xam ne dëkk nañu fa. La tax nag ñu dëkk fa, journal bi nee na ca atum 2008 dafa am benn décret boo xam ne maître Abdoulaye Wade moo ko signé woon ngir nag ñu mën a jaay loolee nga xam ne mooy cité ba logement ya. Yéen kaay gi de Libération nee na nag mbir mi ni ñu koy waxee demeewul noonu, ndax ci atum 2008 ab déggoo moo amoon seen diggante ak Abdoulaye Wade, waaye nag déggoo bi ci ay kàddu rek la yemoon. Abdoulaye Wade nag bindoon na jamono jooju ministre bi nga xam ne moom lañ dénkoon wàllu finance di Abdoulaye Diop ngir nag Cité Faysal villa yooyee ñu mën koo jaay. Waaye nag ki nga xam ne mooy Abdoulaye Diop jamono jooju moom nag dafa lànkoon ba tëdd sa naaj wa, daa di wax ne loo xam ne moomeeloo état bi la, bu ñu koy jaay dafa am ab loi boo xam ne moo ko war a autoriser. Journal bi nag nee na mbir mi foofee la yemoon. Yéen kay gi Délibération xëy di ñuy xibaar naan ñu SOGEPA mooy ñi nga xam ne ñoom lañ dénk lépp loo xam ne état bi amee na ko ci moomeel jëm ci wàllum dëkkuwaay. Ñoom jamono ji taxaw nañu temm ngir nag nangu mboolem kër yoo xam ne état bu Sénégal moo ko moom te ña fa dëkk dëkkuñu fa ci anam boo xam ne anam bu jaar yoon la. Moo xam Cité Faysal la, moo xam ci Mermoz la, moo xam ci Point E, moo xam ci Fann Résidence. Ndax am na ci benn kër boo xam ne fi jàkkaarloo ak hôpital principal la, ñu jaay ko ab étranger lu toll ci 30 millions, étranger bi jël ko jaayaat ko lu toll ci 1 milliard. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu jamono ji mën nañoo wax ne léegi lépp yemb ci lu jëm ci coopération judiciaire bi nga xam ne moo war a dox diggante Sénégal ak Maroc. Assemblée nationale tey jii nag dinañu voter projet de loi bi nga xam ne mooy jox sañ-sañ njiitu réew mi lu jëm ci wàllum convention dox diggante gouvernement bu Sénégal ak bu Maroc ngir Sénégal yi nga xam ne ñoom la ñu tëj ci diwaanu Maroc, maanaam bu ñu bëggee ñëw ci réew mi ñu mën leen a indi ci réew mi. Journal bi nag nee na jamono ji tembe am na lu toll ci 299 ci doomu réewum Sénégal yoo xam ne tëj nañ leen ci Diwaanu Maroc am na ci 38 yoo xam ne sàkku nañu ngir ñu transféré leen andi leen ci Sénégal. Yéen kay gi de L'Info xëy duñu xibaar naa ñu ñooñu nga xam ne nag tëj nañu leen ci diwaanu Maroc, am na ñenn ci ñoom la ñu leen tegee loxo ak la ñu leen tëjee lu jëm ci wàllum immigration clandestine, maanaam tukki gu jaarul yoon. Am na ci ñoo xam ne wàllum drogue lañu leen jàppee, am na ci ñoo xam ne association de malfaiteurs, maanaam lëngoo di def ay ñaawteef, am na ñoo xam ne lu jëm ci wàllum crime, am na ñoo xam ne wàllum faux billet, wàllum fraude ak wàllum escroquerie. Yéen kaay gi di Point Actu ñu xëy fekk fa Boubacar Seye, Horizon sans frontières, nee na Sénégal nag lëkkaloo bi nga xam ne lëkkaloo na ko ak Maroc na ko gën a yaatal ak yeneen réew yi.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen doon may seen revue de presse.
Mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube Rewmi TV officiel ngir ngeen di mën a déglu seen revue de presse ak Abdou Khadre Seck.